Dalee nag jàmm seen télévision Kifne TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci seen émission bi ngeen xam ne ñu ngi ko tuddee li xew ci marché bi. Ñu ngi fii ci Kër Massar, arrêt 54 bi. Ñu ñëw ak yéen waat rek tey ci seen émission li xew ci marché bi. Ñu ànd ci biir maak sama caméraman. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sunu yaay, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Baax baax.
Tey dañu ñëwoon seet si leen ci seen marché bi, indiloo leen seen émission li xew ci marché bi. Ñu leen di laaj rek lan moo xew ci seen marché bi, nu ngeen dundee clientèle bi, ci jafe-jafe yi ngeen di am ci marché bi ak lépp lu ne ci biir marché bi daal bëgg nañ koo xam, ndax li xew ci marché bi la ñu wax tey.
Ñun daal bu ñu dimbali lañ bëgg, marché bi metti na. Liggéey bi metti na, bëgg nañ ñu liggéey, amuñu luñ liggéeyee. Bëgg ñu ku ñu dimbali, ñu am lu ñu liggéeyee. Marché bi gis nga ko ni mettee, jigéen ñi ku leen jàppale rek lañ bëgg.
Waaw.
Loo xam ne mën nañoo liggéey, ñu jàppale ñu, ñu mën am lu ñu liggéeyee. Ñun daal loolu lañ bëgg.
Loolu ngeen bëgg. Waaw, léegi ñu leen di laaj rek lan ngeen di sànni ki ngeen xam ne moo leen nekk fii. Da ngeen di fay juuti?
Dañuy fay juuti, waaw.
Yéen a ngi fay juuti.
Waaw.
Te amoo leen benn changement ci marché bi?
Déedéet.
Yéen lan ngeen di wax ñi ngeen xam ne ñoo leen jiital ci marché bi?
Maanaam ñu jàppale waa marché bi ñu fi nekk. Ñu mën ñoo jàppale. Ñu daal loolu lañ bëgg.
Waaw, di leen laajaa rek ndax temps yi gis nañ ne violence bi bëri na lool ci biir réew mi, surtout ñun jigéen ñi, yéen ñi xëy di liggéey ci bàyyi seeni doom ginnaaw, ñuy wax sàccu xale yi mu bëri lool lool lool. Léegi yow loolu lan ban kii nga ci am daal, ban yëg-yëg?
Xanaa ñu dimbali ñu ci rek ngir Yàlla, ndax barki démb rek ñaar sàcc na fa benn xale. Ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla ci xale yi, ndax ñu fajar la ñu jóg, ay jaboot lañu, door du daan suñu doole, bëgg ñu yóbbu suñu njaboot. Xam nga ne boo bàyyi ay xale ci kër, bëgg a liggéey sam xel du dal.
Waaw.
Fajar nga bàyyi ay xale, bëgg a liggéey sa xel du dal. Waaw, ñu dimbali daal ñu
Ñu ngi lay nuyu tamit, di la jaajëfal bu baax, di la wax lan ngay tàggatoo.
Xanaa di leen sant, di leen gërëm rek, di leen wax borom rajo bi ni muy dimbali Ngir Yàlla, waaw, borom télé bi.
télé bi.
Ñoo koy sant di dimbali.
Salaamaaleykum sama yaay.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Noo leen tey dañ fi ñëwoon ci seen marché bi, indi leen li xew ci marché bi. Ñu bëggoon a xam lan moo xew ci seen marché bi rek.
Marché bi, ah, comme li sama doomu ndey ji wax rek moo fi xew. Waaw, ñu bëggoon ku ñu jàppale rek te Yàlla tax. Xeebuñu dara tamit. Ndax jigéen moom jàppale rek la mooy ndimbalam. Comme que ñu ngi jàpp, ñu ngi jéem a daan doole daal di jàppale suñu borom kër yi. Ñu ne suñu ci gis ba jàppale ñu rek te Yàlla tax rek, moom la ñu bëgg. Loolu dong lañ ko bëgg.
Waa, di lay wax rek comme tey yéen nee ngeen da ngeen di fay juuti. Seen marché bi ban jafe-jafe ngeen ci am?
Ah, macha Allah, la cat nag. Marché bi moom macha Allah amul benn jafe-jafe. Mais nag ñu ngi fay juuti waaye moom macha Allah ñun ñëpp benn la, amul benn jafe-jafe.
Waaye bu tawee du leen am benn jafe-jafe ci nawet beeg yooyu?
Déedéet, sant Yàlla, amaguñu problème boobu.
Amoo leen problème boobu. Looy wax seen njiitu marché bi nag?
Ah?
Seen njiitu marché bi, ki leen jiital ci marché bi.
Ki ñu jiital moom macha Allah moom. Ndaxte njiit bi rafet na, lu ñu wax moom la wax, li ñuy def moom la wax. Moom macha Allah daal, fenn lenn daal moom la ñuy jooy, clientèle.
Clientèle.
Waaw.
Clientèle yi moom lan moo tax du ñu ñëw ci biir marché bi?
Xëy na nag nit ñi xam nga xaas léegi.
Ah, Ah, kon ñu leen di ñaanal rek Yàlla ngeen am xaalis bu bari.
xaas léegi moo jafe. Amiin, amiin.
Ba client yi ñëw. Ñu jàll ci beneen yaay. Salaamaaleykum sama yaay. Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Mbaa yaa ngi am jàmm? Tey dañ leen seet si woon seen marché bi, indil leen tamit li xew ci marché bi. Ñu lay laaj rek yow lan moo xew ci seen marché bi.
Yàlla. Di ñaan Yàlla, Yàlla mu yokkute.
Amiin.
Ba marché boo xëyee ci sa portable dara te liggéeyoo loxoy kese, di sant Yàlla. Waaye tey nag bu ñu sañoon marché bi gën a am changement, client yi gën a dugg, marché bi gën a defarwaat, ndax marché bi bëri na ay yàqu-yàqu. Marché bi tilim na, marché bi salte na, te ñu ngi fay chaque jour leen Chaque jour ñu koy juuti, te marché bi salte na, tilim na.
juuti.
Te loolu yëpp moom moo ñu ci war. Di ñaan Yàlla client yi ñëw ci biir marché bi.
Waaw, loolu am na solo, mais client yi marché Kër Massar bi ni Kër Massar populaire, Lu tax client yi du ñu ñëw, seen njaay dafa seer wala nu mu demee noonu?
Non, seerul, mais xam nga Kër Massar dafay jógee tool yi, ñoom ci tool yi la ñuy jógee, suñu ñëwee daal di léegi client moom lu ñuy bëgg nag la xool, xool sa xel bi. Ñi nag dañuy féete ak ñoom di jëm ko détail bokk ñi nga xam ne ñoo yor seen tool yi ñëw di jaay ak di mais nag ñu ngi gis nànk-nànk.
Waa léegi yow lan ngay sànni sa moroomu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi xëy toog ci kër yi, demuñu doon daan seen doole comme ni ngeen koy defee ni, yow lan nga leen di sànni, parce que léegi nee nañ kenn toogatul?
Xanaa kay di ñaax sama morom jigéen ñi, képp ku toog rek ndax jamono bi kenn toogu, góor a dóor waar, jigéen de dóor waar, ñëpp a ngi dóor waar, kenn toogu. Loolu laay ñaax sama mbokk jigéen ñi, nañ leen jóg, nañ jóg bokk liggéey, takku liggéey, te xam ne jigéen mooy jàppale góor.
Waaw, loolu neex na. Waaw, léegi ñu ngi lay laaj violence bi am ci réew mi instant bi, ngay dégg sàcc nañ xale, des fois nga dégg ne jigéen foore na jëkkëram, des fois nga dégg ne góor rey na jabaram. Loolu ban jàngat nga ci am ak ban métti daal nga ciy yëg?
Loolu moom jàngat la ci am. Violence bi bu demee tey bay ci xale di ko violé, dama dafa ne dafa ànd ak sago wala ñàkk respect wala manque kilifa wala ñàkk jàng. Loolu lépp te fekkee tey fii nga Alxuraan di ko jàng, yaa ngi seen ci Yàlla, am na loo xam lu bëri di ko génn.
Waaw, yow ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la ko. Ñu jàll ci sunu beneen yaay. Salaamaaleykum wa rahmatulah, sama yaay.
Maaleykum salaam, sama nene, maa ngi
Na nga def, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey dañu ñëwoon ci seen marché bi, indi leen li xew ci marché bi. Ci marché bi mooy ñu koy wax marché Jumbo.
Waaw, marché Jumbo. Marché mooy marché Jumbo.
Waaw, dañ ne woon rek di leen laaj li xew ci marché bi.
Waaw, sama nene. Ah, ñun bu ngeen fi ñëwee, dina leen dalal, bismillah. Ah, di kontaan nag ci seet bi ngeen ñu seet si.
Waaw.
Tubaarkàlla, macha Allah, di leen ñaanal seen télé bi yokk ba yëg ko ci kaw ci lu baax.
Amiin yaa rabbi.
Ah, ñun nag suñu marché bi mi ngi nii rek, marché Jumbo la tudd. Man Maam Jaara Caam laa tudd.
Waaw.
Maa nekk ci marché bi, tubaarkàlla, di géwélu marché bi.
Waaw, loolu neex.
Lu fi xew, tubaarkàlla, maa ko yéene yëgle. Macha Allah, ñu fi nekk nag, tubaarkàlla, bokk ndey ak baay. Waaye nag suñu marché bi nag xaw a doy waar daal, neex gi daal moom demeewut noonu. Ndax gis nga taabal yaa ngi ni kenn nekk. Ñun daal fi mu nekk nii suñu problème mooy marché mbedd yi.
Waaw.
Waaw, ñun marché mbedd yi moo ñu sonal. Waaw, li wër marché Jumbo, daanaka foo romb ñaar, boo doxee ñaari tànk gis taabal.
Waaw.
Loolu moo ñu sonal. Taabal yooyu nag, bu ñu leen mënoon a andi ci biir marché bi, ñu jël taabal yi ci marché bi, toog fi ñu bokk jaay. Ah, loolu daal moom dinañu neex. Waaw, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di kontaan ci yéen.
Waaw, sunu yaay, ñu ngi lay jaajëfal. Defe naa li mu wax am na solo. Dem nañ foo xam ne nii tamit comme nii lay woon rek. Biñ leen laajee, ñoom tamit nee nañ marché yi, taabal yi ci mbedd yi ñoo leen sonal. Di wax ñu ne ci mbedd mi tamit nañ jàppale ñi ci marché bi, ndax ñoom dañuy fay juuti, te ñoom ñi ci mbedd mi duñu fay juuti. Nañ jàppale sunu yaay, ñoom ñu ñëw ci biir marché bi, bokk ak ñoom liggéey bi, bu ko defee mu gën a neex. Sunu yaay, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf.
Yaay Maam Jaara.
Yaay Maam.
Salaamaaleykum soxna Ami.
Maaleykum salaam.
Naka nga def?
Maa ngi fi.
Te dañ ñëw seet si leen ci seen marché Jumbo. Ñëw di leen laaj li xew ci marché bi rek. Yow lan nga xam ci marché bi, li fi xew?
Xanaa jàmm saa ñu ngi xëy di dóor waar rek. Saa ñu xëyee dem jëndi bagage, ñëw toog di xaar client yi. Macha Allah, saa ñu xëyee daal ñu ngi jaay suñu wërsëg moom.
Mais yéen seen clients yi ñu ngi ñëw normal wala?
Ñëwatuñu normal moom. Parce que dañuy jënd dafa seer, te bii ñun jënd li ñu jëndee dafa seer. Ñu bëri Kër Massar ñu dem, waaye ñun saa ñu xëyee ñu ngi jaay suñu wërsëg moom, waaw.
Maanaam jën yi dafa seer, waaye dafa fekk jën yi jën yu baax ngeen yor moo tax.
Waaw, jën yu baax ngeen yor moom.
Waaw, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo yor taabal ci mbedd yi rek bañ a dugg ci biir marché bi, sunu yaay, comme ni mu ko waxee léegi, yow loolu ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, dama leen wax ñëpp ñëw ci marché, parce que ñëpp bu ñëpp jëlee taabal ñëw ci marché bi, marché dina xumb, kon kenn yemat ci mbedd, ñëpp dinañ ñëw marché. Mais jéggi tey ba ñëw marché, ñëpp ci taabal yi lañ yem, duñu ñëw marché.
Léegi lan ngay tàggatoo rek yow soxna Aminata Diop?
Damaa bëgg ñëpp di ñëw ci marché bi ndugg si. Saa ñu xëyee ñu ngi yeewu 4 heures du matin, 5 heures pour dem uti jën bu baax ak ndugg yu baax ñëw teg di xaar client. Kon ñëpp bu ñu xëyee ku ne war ngaa jël sa panier ndànk daagul mas ba marché ndugg sa ndugg yu baax, jël sa jënd yu baax, boo demee ceeba sa waa kër ñu kontaan.
Ah, loolu rafet na. Looy gërëmee sa borom kër?
Ah, sama borom ko xanaa di ko ñaan Yàlla ndax moo ma bàyyi may yeewu 4 heures du matin, 5 heures du matin. Waaw, di bëgg rek di ko jàppale ci kër gi moo tax may bàyyi may xëy liggéey tax mi ngi may defal na macha Allah. Bëgg kër gi yokk rek waa ak xale yi macha Allah.
Maanaam nga jàpp mu jàpp.
Maa ngi jàpp muy jàpp waa te bàyyi ma seetaan ma benn yoon, maa ngi koy ñaan Yàlla gudd fan ak wër ak wër la. Mu gën maa jàppale waaw.
Ñu jàll ci ñeneen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sunu yaay ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sama doom maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Soxna Ami Niass Séeri Papa Ndoye.
Loolu neex na.
Lay di la Xale yi.
Dara fay.
Maa la wax nii.
Dara fay lool.
Bëgg ñëpp, ñëpp ma bëgg mooy Ami Niass.
Waa kay sama yaay Ami Niass, ñu ngi lay laaj rek tey lu xew ci seen marché bi ci jafe-jafe yi ndax am na fi clientèle bi ndax mu ngi dox, ñu ngi lay laaj ci loolu.
Waaw, loolu de moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar. Ndax tubaarkàlla macha Allah presque marché bi moom 10 heures lay commencé.
Ndeysaan.
11 heures mu wàcc. Kon xam nga ne dox gi moom des na.
Des na kay.
Des na lu baree bari. Kon nag ñu ñaan Yàlla mu dox ba suñu télé bi fekk ni fi.
Waaw.
Ñu gën a xat, mu gën a xat, gën a xat-xat. Ci barke Seydina Muhammad.
Léegi yow lan ngay lancé ñu yor table ne ci mbedd yi te nee nañ ñi sama yaay yi wax fee ne ñoo leen te kii jarata bi gën a yokku, lan nga leen di lancé ñu ñëw ci biir marché bi wala ñu seet beneen pexe rek?
Xam nga ki toog ca mbedd ma, wërsëgam la fay xaar. Ki ne ci marché bi, wërsëgam la fay xaar. Ko yor sa buntu kër te mënoo dem marché, am nga fa ne droit toog sa buntu kër jaay sa wërsëg fekk la fa.
Dëgg la.
Loolu du loolu, affaire bi gëm-gëm la rek, doomu aadama foo nekk sa wërsëg fekk la.
Dëgg la.
Kon ña ca mbedd ma ñoo moom mbedd ma fa la fa moo leen neex ñu toog fay jaay. Ñu nit marché bee ñu neex li ñu fi am lu ne war ko fay am mooy suñu wërsëg. Kenn ku ne li sa wërsëg moom rek ngay lekk. Nanu bàyyi ñi ci mbedd yi. Ñu liggéey seen liggéey.
Loolu am na.
Macha Allah.
Kon baax na.
Man noonu laa ko gisee de.
Sama yaay Ami Niass ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Looy tàggatoo nag?
Ah, xanaa doom di leen ñaanal télé bi jëm ci kanam. Yokk ba yëg ko. Ba ngeen jël sama doom yi journaliste yi.
Ah, loolu dinañu ne.
Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Yow ba amul borom kër Yàlla nga am borom kër.
Amiin. Ñu ñëwaat rek tey sunu yaay ji nga xam ne mooy délégué bi def lu baax a tax fi ñu jaar yëpp dañ laa gërëm waxal la lu baax. Ñu lay wax rek lan ngay sànni sa mbokk jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci marché bi, waxal la lu rafet loo xam ne ñun sax xamuñu ne woon yaa ngi ci biir marché bi, lan nga leen tàggatoo ak ñoom?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw ba ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant samay waane waajur, maa ngi gërëm waa marché Jumbo. Parce que man adjointe au délégué laa. Guèye Ndiaye mooy délégué, man adjointe am laa. Secrétaire général bureau marché bi. Mais wax dëgg Yàlla man la bàyyee ak waa marché bi. Ku ci am loo soxla ci man ngay ñëw. Luñ fiy def danaan dem leen ci Xadi. Waa marché bi nangul ma loolu. Waaw, ku ci am looy jàmbat ci marché bi di nga ñëw ci man wax ak man ne ma ana délégué, waxal ma ko lii, waxal ma ko lee. Léeg-léeg du ñu egg sax ci délégué, ci man la ñuy yem. Kon cër boobu maa ngi leen ci gërëm ñoom ñëpp. Muy góor nag di jigéen, ñoom ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen.
Waaw, gis nañ ne marché bi tamit li fi xew, gars yi wax nañ, sunu yaay wax nañ li xew ci marché bi. Ñoom am na ñoo xam ne nee nañ macha Allah ñu ngi gis njarata bi, am ñoo xam tamit wax nañ contraire bi, ndax loolu mënta ñàkk ci doomu aadama. Léegi yow gis nañ tamit ne nee nañ marché bi jafe-jafe yi mooy bu tawee ak yooyu, am na ñoo xam tamit ñu waxaat contraire bi. Léegi lan nga leen di lancer en tant que délégué de marché bi, ñi nga xam ne ñu ngi am lu ñuy ñaxtu ci biir marché bi, lan nga leen di lancer ak loo leen di wax?
Waaw, li ñu wax loolu dëgg la. Ndax ñun bureau bi ci loolu la ñu taxaw. Suñu trésorier Idrissa Gueye, ku jar a gërëm la. Idrissa du nelaw guddi. 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures du matin day ñëw ci marché bi di contrôler, di xool lu fi sikk ak lu fi war a dem. Dëgg la nag mbaa marché bi mbaar yi am na ci mbaar yoo xam ne bu tawee moom kenn du fa mën a toog. Déjà évacué nañu benn mbaar boo xam ne kenn jaayatu fa parce que lan dal bi dafa daanu. Keroog woon nañu monsieur le maire Moustapha Mbengue ñëw na. Def na constat yi, am na lu mu ñu digoon. Ñu ngi toog nag di ko xaar, demaat nañ fa relancer ko pour Mu prévoir ko avant hivernage bi pour affaire mbaar yi ñu mën ko dindi, ndax waa mbaaru jën fee ñu nekk ne mbaar bee boo ko xoolee nee xam nga ne mbaar bi wóorul sax nit ki fi toog.
Dëgg la.
Te marché bi it am na problème jar njarate.
Waaw, loolu
ñi ñenn ñi wax dëgg la. Am na ñu ciy gis seen bopp, mais am na ñu ci dese gis seen bopp.
Loolu am na.
Parce que marché bi tam dafa enclavé. Nekkul ci kaw tali. Te marché bu mag daf ñu jege. Marché mbedd yi daf fi bari.
Waaw, loolu moom.
Marché yëpp sa jëkkër yooyu.
Waaw.
Ñu yëpp seen jëkkër yi fi ñuy duggee. Bari na fi lool.
Borom mbuus yi maanaam.
Waaw, bari na fi lool. Taabalu mbedd yi ñooy tax marché bi mën ta dox. Te dañu nekk ci zone boo xam ne zone inondable la. Fii boo génnee marché bi ni léegi terrain yu bari kenn dëkku fa. Ndax inondation bi tax na unité 11 presque genn wàll gi ñoo dëkk, genn wàll gi dëkkuñu. Fii ci ginnaaw même chose. Looloo tax ñenn ñi, le peu de gens ñi fi nekk, dañuy préférer des fois dem station ndax marché bu mag foofu moo gën a kii di nduggee ji foofu.
dem jëndi, Duñu am Ñàkk yoon bu ñu duggee ci marché bi daal.
Loolu daal mooy suñu problème. Marché bu tawee duñu am yoon yu ñu jaar, marché bi day am ndox, mbaar bee day senn. Wóorul ndax mbaar bee keroog ba muy daanu dafa nekk 2 jours après Tabaski, fekk nit ñi di reposer, sinon si kaw mbaar ba place jàmbur la daanu. Donc Yàlla moo ci def sutura daal.
Waaw, léegi lan ngay lancé jéeg ji nga xam ne dañuy yor mbuus dugg ci marché yëpp sa jëkkër bi comme ni nga ko waxee, loo leen di wax, loo leen di xelal ci mbuus yi?
Ñooñu moom dañoo li ñuy wax yàpp seen jëkkër, nañu bàyyi yàpp seen jëkkër.
Waaw.
Marché bi lépp lu ñu soxla mi ngi fi, prix yu abordable la ñu fi. Dañuy jaay lépp, yow dugg nga ko ba waroon ngaa filmer table yi, filmer yëpp, lépp am na fi.
Gis naa loolu.
Lu waay soxla am na ci marché bi. Li ñuy teggee di dem feneen xëy na dañoo bëgg a doxantu laa yaakaar wala dara, waaye marché bu la jege. Ah, loo soxla am na fi à des prix très abordables. Dañu ñëw nag.
Mbuus yi loo ciy wax?
Mbuus yi moom nañ ko ba. Mbuus yi moom nañ ko ba. Xam nga jeeg lu ñu xamoon ci moom, gàddu leket, doo jël sax siwo. Leket ngay gàddu daal di ko téye nii nga koy téye nag.
Waaw, def jongama.
Daal def jongama, ñëw daal di ndugg def ci sa leket daal di dem. Mbuus yi moom nañ ko ba, ba pare mbuus yi day tilimal.
Baaxul.
Mbuus yi day tilimal te baaxul ci environnement bi.
Kon ñoo ko gisandoo noonu sunu yaay. Léegi lan nga ñuy lancé ñun sunu télévision bu bees bi rek ñu koy wax Kifne TV, lan nga ñuy ñaanal, loo ñuy xelal? Comme tey affaire xale la, am na kilifa sax, waaye ñun xale yi ñoo nekk ci terrain bi.
Dëgg la, des jeunes ambitieux, loolu baax na. Ambition moom boo ko amee rek Yàlla da lay jàppale, ndax ñun ñëpp ñuy commencé. Man bi may commencé ci marché bi ba tey jii ma am fi ma fi am nii, madaar ak saabu laa daan gàddu di jaay fii ci marché bi, ba tey Yàlla def lii mu def nii.
Ndeysaan.
Waaw, donc ambition bu ngeen ko amee rek incha Allah Yàlla dina leen ci. Kifne TV maa ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam, ngeen góorgóorlu, bañ a baisser les bras, bañ a xeeb dara. Ci un la ñuy commencé ba yegg 100. Ku commencé wul ci tuuti doo yegg ci lu bari. Ngeen góorgóorlu, Yàlla jàppale leen, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ngeen ñuy dégg seen télé bi, ñuy dégg télé yu mag yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Te télé yu mag yëpp noonu la ñu commencé.
Waaw, loolu la ñuy wax. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci seen beneen émission li xew ci marché bi. Di jaajëfal sunu yaay ñi fekk se woon ci marché bi. Sunu yaay ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.